Dañ koy commencer comme rek Baye Moussa, édito bi nga xamante ni voilà importance wala lu am njariñ am na ci, génn na ci également. Lañ koy commencer peut-être moom mooy président Macky Sall face aux détenus ñi nga xamante ni ñenn ñi moom la ñuy woowee détenus politique. Voilà, ndax mën nañu attendre même scénario que ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jóge, muy président yi nga xamante ni ñoom la wut ci buy dem dina fexe de telle sorte que libérer yenn détenus yoo xamante ni ñu bari dañ jàpp ne ay détenus politiques lañu.
Te effectivement, Khalifa, ñuy détenu ak ñuy détenu politique, ñi ci mujj rek di gone Pastef yi ñu jàppee ca Médina, doon def visite proximité ci seeni naataango ak ci seeni militant ak seeni xarit. Loolu, Khalifa, daanaka bu nekkul détenu politique, kenn xamul luy détenu politique. Souhaité nañ nag président Macky Sall balaa muy dem mu def nit ñi ko fi jiitu woon, te moo di ni fexe ba détenu politique yi, particulièrement ni ko édito bi waxee, ki ci jiitu di Ousmane Sonko mi taxoon ñoom ñu jàpp ni dañ ko xañ àqam ak yelleefam, wala moom la ñu àndal, wala moom la ñu bokkal gis-gis, ba tax ñu jàppoon leen far moom it mu dem fekk ji leen ci kaso bi, am ñeneen ñu ko fa fekk jiwaat. Li ñuy souhaité nag mooy président balaa muy dem di jébbale leen ngay passation de service, ñooñu génn ñibbi ci seen njaboot, ba ci Aliou Sané mi nga xam ne waa F24 ñi ngi yëglu. Kon ñoom ñëpp, Khalifa, daanaka li ñuy ñaan, mais nag damay ñaan président bañ a déglu ñenn ci entourage, ndax Khalifa, fii muy toll ci étape bii muy toll, am na ñooy déglu ñoo xamante ni gëmmal dóor lañ lay wax ngir seen propre intérêt, mais du sa intérêt yow miy dem, parce que ñoom amuñu luñ compte rendu bu ñuy def, mais yow yaa am compte rendu boo war a joxe ëllëg, yaa war a bind sa taarix. Yow la ñu faloon, yow yaa leen def li ñu doon. Kon yow yaa war a fexe marqué sa empreinte boo xam ni ëllëg dinañ la bind ci histoire loo xam ne nii lu mucc ayib lay doon, lu ñuy jàngale lay doon, te loo xam ne ku ko liir wala ku ko yër dana am fierté ci yow. Kon na moytu ñu naan ko sëggal dóor, te surtout période bii la su weddee moom xam na ci dara, ndax président Ablaye Wade bi mu ciy toll di waaj a tàggatoo, ñan ñoo ko doon puus naan ko mën nga bokk, mën nga dem, yaa yor doole ji, di ko mobiliser. Moom président Macky Sall victime la ci woon. Kon na ko xool ci comparé, su ko comparé moom fa Ablaye Wade tolloon ba mu doon victime, ba ñu génne ko fa mu newoon, ba mu jàkkaarloog moom, moom tey jii moo toll position boobu. Kon na am ñu mu moytu tey déglu ñi koy wax naan ko ñi lay critiquer du ñu say noon, ñiy wax ci gestion bi du ñu say noon, dañoo bëgg rek nga am bilan bu baax wala nga rectifier mboolem erreur yi nga xam ne ñi nga dénk def nañ ko wala yu ñu demee, mais ñi lay utal noonu, ñañ naan ñooy say noon duñ say noon, say noon dëgg-dëgg mooy ñi la jege te seen intérêt kese bàyyi leen fa. Édito bi ñëw na waxtoom.
Voilà, comme d'habitude, justement Hadj Mansour, comme ni nga ko waxee, président dafay dem, li ko des bariwul, ndax kon dina am li nga xamante ni moom mooy intérêt wu téye fi ñi nga xamante ni dañ leen di wooyee wala ñu leen jàppee détenu politique?
Non, benn intérêt amu ci, Khalifa. D'ailleurs loolu moo tax ñu lancé ko message boobu pour mu comprendre. Comprendre na sax, parce que xam na ni jeexal nguur bàyyi ay adversaires politiques ci kaso bi luy soog a am la ci Sénégal. Est-ce que dina jëkk noppi na pour jëkk bind xët boobu ci histoire am wala déet? Je ne pense pas. Moo tax ma am yaakaar, am espoir ni ñoom Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye daañu génn ci kaso bi balaa élection présidentielle yi. Parce que jaratu ko. Xam nga boo ko waxee nag, kii jàngat nu mu ko neexee ci wàllu politique mun na ni ah ko la wax ni moo leen dugal kaso. Est-ce que du seeni ay jëf moo leen dugal kaso? Mën la déedéet, parce que kenn ku mu ci doon dëkk ngaa ko def lu ëpp li nga def te taxul laa dugg kaso. Parce que doo cible. C'est-à-dire que li tax ma reetaan ci wàll boobu, parce que bu ñu demee ci réew ba nga jàpp ni yow ñiy dugg kaso, taxawaay bi nga taxawee wala jéego yi ngay def, ñoom defuñu lu toll noonu, taxawuñu taxawaay ba toll noonu, waxuñu lu toll noonu, xëy na Yàlla la dimbali ne ko cible. Te loolu dafay toucher démocratie, daf koy yanqal, daf koy néewal doole. Loolu moo tax nag ma xëy ñaan ko, parce que ñun duñu ay bañuñu Macky Sall, duñu ay noonu. Ñun waa Sénégal ay frères lañu, duñu ay noonu. Moo tax conseil bi nga koy jox mooy bu la Abdou Diouf gën a rafet page, bu la Abdoulaye Wade gën a rafet page, bu la ko Léopold Sédar Senghor gën a rafetle, surtout ci sa discours fin d'année bi, wax nga ko ni, wax nga ni ñooñu ñooy sa royukaay, liggéey lu am solo ci Sénégal, jàngale fi, nekk modèle, ñu war a topp ñoom.
Yow nga bëgg a def itam ñoom li ñu def ci way bu rafet boo jeexalee ngalawaay loolu boole waale ko ci mooy ñoom bi ñuy dem kenn bàyyiwul adversaire politique ci biir kaso bi. Moo tax ma njort ni doo bàyyi adversaire politique ci biir kaso bi. Doo bàyyi itam ci biir kaso bi leader d'opinion. Doo bàyyi itam ci biir kaso bi koo xam ne dafa joxe xalaatam. Doo bàyyi ci biir kaso bi koo xam ne itam xëy na dañu ko leeralul lan lañ ko tege loxo. Loolu moo gën a metti, Baye Moussa. Ñi nga xam ne ba léegi waxaguñu leen lan lañ leen tege loxo. Voilà, ñoom amuñu benn information wala ñu am accès ci seen dossier.
Te ñu ngi ci biir kaso ba léegi.
Te ñu ngi ci kaso bi, ñu ngi njort ni xëy na dina leen bàyyi balaa le 25 février. Beneen bi ci des, message bi ci Cheikh Bara Ndiaye laa ko jëkk a déggee et dama ciy dellu si waat parce que moom daf ci wax wax bu am solo. Mu ni ci kaso bi am na ay mag yu am lu ëpp 60 ans. Moom tudd na ci sax kenn ku mu xamoon koo xam dafa mujj faatu. Ñi ëpp ci ñoom dañu feebar, am ay feebaru prostate, yeneen ñi am yeneen xeetu tawat. Xam nga boo xasee am 50 ans, sa dund mu ngi commencé gasax. Li sëñ Cheikh doon wax naan mag moom bu xëyee féppay metti. Sa dund commencé di néew doole. Am na yoo xam mënu ko supporter. Te kaso bi dafa bëri ay mag. Moo tax grâce yi njiit réew mi def, dañ ciy bàyyiwaale xel mag yi nekk ci kaso bi. Kenn xamul nag lu leen fa dugal nag, ku nekk la leen fa dugal nag, wax dëgg Yàlla. Mais ñi nga xam ne xëy na ñu ngi ci li leen fa dugal xëy na dul mën a tax ñu mën leen a baal, mën nañu bénéficier wu ci grâce li lay wax rasul, nañ leen utal grâce, ñu bàyyi leen ñu génn. Wala ñu defal leen benn grâce spéciale, bàyyi leen ñu génn. Mag yàgg na ak Yàlla. Même mag mu bon sax, boo ko mënee teral, teral ko. Ku xës a am 70 ans, même bu bonee, bul séq ak moom mbonte ga te bul ko ci fekk. Mag laneen la. Waaw, dafa am foo xam boo fa yeggee, Yàlla mi la bind moom la sax dalay seexlu bindal bàkkaar. Waaw. Say fukk bu nekkee ñett. Ñett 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 ñett, maanaam 30 mooy ñetti fukk. Ñetti fukk yooyu bu nekkaatee ñett muy 90, Yàlla sax seexlooti na laa bindal bàkkaar. Kon balaa nga fay egg ci jamono jooja, ki la ëpp doole itam ci àdduna na lay pardonner. Loolu Cheikh Bara Ndiaye wax na ko, mais man je le répète comme message: kaso bii, kaso bii du dëkkuwaay. Kaso bii du sanctionné waakaay. Baye Moussa, xëy ñu privé la sa ay démarches, privé la oto, privé la fay facture, privé la gis sa jabar, privé la. Nit dafa may besoin, bàyyi. Nit, waxuma la lekk ak naan, waxuma la tëdd fu nooy, waxuma la seetaan télé, waxuma la frotté wu, waxuma la. Nit dafa soxla jigéen. Góor bu dee góor nga, da nga soxla jigéen. Bu dee jigéen nga, da nga soxla góor. Ay besoin naturel la. Góor dafa bëgg toog ci fauteuil am, doom ñëw tafu ci dënnam. Góor dafa bëgg doom di ko perturber naan ko: "Papa, damay jënd lii ak lii." Imagine ñu xañ la loolu un an te waxuñu la ba tey la moo ko sabab. Ñu xañ la loolu ci loo xam ne ay coowal politique kese la. Bàyyi kaso Sénégal, foog ñu xoolaat ko de. Ñi jiite foog ñu xoolaat kaso. Kaso du mooy régler situation yi. Kaso mooy dernière chose boo xam ne naa am dugal nit ci entre les quatre murs, ku doon tëdd yow dong sa benn lal, boo amee wéetal sa soxna lay doon. Nga dem di tëdd foo xam da nga koy bokk ak ay nit ak ay besoin guddi, da ngay nelaw, boo nelawee fàtte nga sa bopp. Bi nga amee 7 ans nga gëj a bokk ak nit lal, 7 ans nga gëj a bokk ak nit néeg bu am 50 ans. Defoo lu ñu naan duut baaraam tax ñun la tegg foo dul bouger, di bokk ak nit ay néeg, dundoo ci clim, di dund ci ventilo, ñu lay contrôler, di la jox la ay coppat di lekk, doon joxe dépense di nourrir ay nit. Tey bu ñu la indilee lekk dañ koy fouiller. Loolu situation boobu kenn waru cee yàgg. Suñu kilifa yi nañu xoolaat kaso yi. Kaso du régler li ñu bëgg a régler. Gis nga li ñuy wax réinsertion. Appellation bu war a gàtt fan la wala bu war a rafle Sénégal. Dangaa génn ci kaso bi, amatoo pexe, xamatoo foo jëm. Maintenant dañu ut fu ñu la jéem a orienté, jàngal la benn métier, jàngal dafa mën a ñàkk. Baye Moussa, réew yi ñuy gën a développé, yi ñuy gën a avancé, Dañuy wàññi léegi seeni limu police ak seeni limu gendarme, parce que dañoo yar jikko seen aw askan te doxalewuñu réew ma doxalinu fayuwante. Xam nga, Serigne Saliou Guèye, damay jël benn exemple ci moom. Bu nit antenne jël benn signature nii signé ko pour Serigne Saliou Guèye dem kaso, ci ni ko doo journaliste. Ci ni ko doo journaliste, ci ni ko da nga def offense, parce que ki génn, parce que ki bind article bi nekk ci sa journal, dinañu xam kan la. Exemple laa jël ci moom rek. Mais bari nañ. Pape Alé bàyyiwuñu ko. Lu ñu ko def?
Sous contrôle judiciaire.
Dama ne bi après jàpp bi, qu'est-ce que ça, lan la changé?
Dara.
Dara.
Rien. Xoolal ni ñu ko jàppee: génn sa kër, sol sa short, yor sa téléphone, di defar sa pneu oto, ñu fekk la, opération commando, taxañ taxañ taxañ, permettre xoolal sa oto sax dañ la koy jëlali. Loolu Yàlla dong moo ko sañ. Yàlla dong moo sañ nga tàggu sa njaboot dem, doo ñibbisiwaat, sa njaboot duñ la gisaat, parce que sa néew ci yoon bi lañ koy fare yóbbu ko maa ko ba. Loolu Yàlla dong moo ko sañ, moom mi la bind. Moo tax kilifa yi nañuy xoolaat kaso. Message bii nag xëy na ci ma ko jëmale ci président, parce que dina def comme Abdou Diouf, comme Abdoulaye Wade, muy du bàyyi fii benn détenu politique buy dem. Mais de façon globale, nañ xool nit ñi ak seen nekkin ci kaso yi.